Benn waxtu ci rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaar yi.
Ndati Diop.
Mbirum élèves yan ñi dootuñu muuru ca institution Sainte Jeanne d'Arc, loola tax seeni waajur tey ji ak ndongo ya amoon ab toogaanu ca buntu daara ja niki tey ji. Ci jamono jooju, maître Massokhna Kane moom tamit génn ñaawlu lu ni mel. Dakkal gi ñu dakkal ni ñi nga xam ni dañoo am baccalauréat dootuñu leen orienté ci établissement supérieur privé yi. Loolu syndicat autonome bi yor wàllu njàngale mi ñu kawe mi daal dina koy rafetlu, jamono ji nga xam ni kuréel googu boot ñi yor daaray privé yi ni ndokk, ndax ñoom jëloon nañu dogal ni 2019 du ñu dalal ay ndongo. Ñàkkum suukar gi ñuy laam-laamee, ñi di waa Compagnie sucrière sénégalaise ni ñoom kaccet leen ca seeni magasin fees na lool, te la ñuy jaayee ñi di grossiste yi yokkuñu ko. Daa ngeen ci dégg dossier bu Mamadou Diagne ak waa CSS. Reportage Tamxarit, 3 fan des ci fête boobu, ñu gis ni seetlu bi ñi ca ëpp ci soxna yi dañuy commande lii di cere yi, duñ ko defaral seen bopp. Loolu nag nekk loo xam ne ni wuuteek lañ daan gis ci ay jamono. Xibaar yi biti réew, Ana Rocha, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Ndate Diop.
Ana la ca gën a fës?
Bokk na ci tiis gi dal ci Zimbabwe ak génnuk àdduna Robert Mugabe. Ajuma ji la faatu ci réewu Singapour. Seetlu gi ni moo di seede yi nag taxuñu ko bëri noonu. Fitna gi ci Afrique du Sud gën kaa néew 10 nit ñoo ñàkk seeni bakken. Police teg na loxo lu ëpp 400 nit ca Johannesburg. Ca réewu Cameroun nag, ubbi teg tey ji ate Maurice Kamto, bokk ci opposant yi ñu gën a ràññee ci nguurug Paul Biya. Weeru janvier ak léegi mu ngi ca kaso ba.
Yaatal yi ci kanam lay doon. Cheikh Tidiane Diagne, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndate Diop.
Tàggat yaram.
Dongguan ca Chine danañ fa daal di dem fekk fa suñ ndaw bu ñu fa yebal, mu defal ñu bilan participation Sénégal ci googule Coupe du monde bu basket. Sénégal nag, ci fàttali, ñetti match, ñetti défaite lañ fa daal di jëlee. Ziguinchor ak Thiès ñoo di ñaari dëkk yi nga xam te ni ñoom ñoo fas yéene final lii di phase nationale nawetaan, ñu koy amal foofu la ca diwaanu Louga. Wàllum qualification Euro 2022 itam danañ ko daal di waxtaane. Cinquième journée bi, choc bi tey yi ci ngoon diggante Pays-Bas lay daal di doon ak ñi di waa Allemagne.
Yaatal gi ci kanam lay doon, Cheikh Tidiane Diagne. Ndate Diop ci kaddu gi, Alioune Ba ci machine. Naaw bañ leen nuyu te di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, ñu door ko ak coowal tere gañu tore muuraay ca institut Sainte Jeanne d'Arc. Loolu nag tax waajuru ndongo yi ni ki tey jii amoon ab toogaanu ca buntu ko l'école ba. Ñoom nag lañ ca bëgg moom moo di fexe ba loola bañ a am njeexital ci seeni ku doom, waaye dañ leen a tere ñu dugg ca biir daara ja. Kumba Sanjaan Fay.
4 3 2 fii lañ mës a inscrire, réinscription tam fii lañ ko defee. Règlement bi waxul bu ñu sol voile, wante na nekk couleur école bi.
Ñoom ak seeni doom dajaloo ci buntub l'école boobee di institution Sainte Jeanne d'Arc, nañu ko doon defee ay ati at.
CP ba léegi ci école bi lañ ne. Tey jii xool ko, am na 16 at.
Waaye bi la yoon, ndongo yooyu muuru dañu ànd ak seeni waajur, ndax ber gi ñu leen di ber 3 fan a ngi nii. 8 heures jot ni ñu ko nangoo ci ndongo yëpp, ñu bàyyi leen ñoom ñi muuru ñu dugg ci biir l'école bi, wante jotuñoo yegg ci salle de classe yi. Ndongo yooyee dañu leen beex ca amphithéâtre ba, noonu ñu leen di xaarloo ak seen waajur.
Bu ñu duggee ca l'école ba rek, dañ leen di jël ber leen ca benn salle, baleen foofu nag.
9h30, waajur yooyee ak seeni doom sonn ci xaar bi, noonu ñu génn l'école bi ak seeni doom, amut lenn lu leen direction bi lay. Noonu ñu dajaloo ci lu janook l'école bi.
Waxuñu ñu dara, dañuy xëy rek dugal ñu foofu, bàyyi ñu fa ba benn waxtu, ñun kese duñ def dara.
Ndongo yi ñu dàq, boo leen gisee ñu mel ni ñu jaxasoo, seeni waajur di tiit ci seen nekkinub xel.
Elles ont mal, elles ont leurs copines ici, elles ont des copines avec qui elles sont là depuis 10 ans. 10 ans, c'est pas facile. On peut pas laisser une école 10, 11 ans et après rentrer comme si de rien n'était.
Kenn ci ndongo yooyee ñu dàq mu woo col bu bleu, benn ci couleuru l'école bi, ba tey mënta gëm ne dañu koy tere l'école am googee.
Ci sama xel, mënuma nangu ni mënuma jàngee ci école boobu.
Su parent d'élève.
Mahmoud Abdali. Non, ma fille n'est pas voilée.
Kile ab waajuru ndongo la.
Mahmoud Abdali. Non, ma fille n'est pas voilée.
Mu téye ab pancarte ci loxo bi, ñu mën ci liir: ànduñu ci tere gi ñuy tere muuraay. Moom mu ñëw ngir jàppal tànk ñooñu doomam.
Donc benn règlement intérieur boo koy def, da nga koy viser par les trois parties prenantes: institution Sainte-Jeanne d'Arc, ministre de l'Éducation nationale, association des parents d'élèves.
Institution Sainte Jeanne d'Arc, ñoom li ñu xamle moom mooy ñu sàlloo ko règlement intérieur bu boobu lépp l'école di xamle ne ku fay jàngee sa bopp waroo ko muur. Waajur.
Yi ci seen wàll gis ne boobu lépp règlement dañu ko coppi bu yàggut dara, ñu jàppe nit lu jalgati yoon, ñu ciy woolu kilifa yi ñu dénk wàllub njàng mi.
Coow loolu, kii di njiital SOS consommateur di maître Massokhna Kane daal dina cay addu, mu ni loola daal jaaduwul. Moo tax it muy woo li nga xam ni ñoom ñoo jiite église bi ñu yëkkati ki kàddu ngir jàmm man cee am. Maître Soxna Kane dañ ko ci déglu ci jokkoom ci téléphone ak Mohamed Ali Mouba.
Moo ko wax, règlement intérieur mënul violer loi, mënul xañ ay nit li nga xam ne moom la leen constitution jox ci ay droit, muy ñu am liberté def seen culte, wane seen ngëm. Loolu règlement intérieur mënu ko, loi sax mënu ko, parce que constitution bi daf ko tere. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, institut Jeanne d'Arc dafay recevoir façon élèves yoo xam ne ci diine yëpp lañ bokk. Donc di def enseignement bi nga xam ne moom la état bi définir, bi programme bi état bi def ba pare, di jot ay subvention wu état. Donc loolu ñu def, dañu violer droit wu élèves yi, te dañu yaakaar ni église sénégalaise war na ci wax, parce que quand même enseignement privé catholique la. Bëgg nañu xam église lu mu xalaat ci loolu, parce que boobu ba léegi dégguñu ci baatu église, te dañu war a officiellement église wax lu mu xalaat. État bi itam, état bi dafa war a régler problème bi définitivement, parce que daaw loolu commencé woon na Saint ñu xam ne lii essayer la rek, dañuy essayer rek, dañuy làmb, bu nooyee ñu continuer. Li wóor mooy bu fekkee ni am na benn école chrétienne bu xam ne bi may nañ ko mu def loolu, école chrétienne yëpp danañ ko def, te loolu dafay indi ay jafe-jafe ci diggante jullit yi ak kii. Donc état bi moo war a régler définitivement problème.
Mu nekkoon maître Massokhna Kane, njiital SOS consommateur. 6 simili moom moo bootu ci 1 waxtu ci bëccëg.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi moom moo ko xamle ni ki démb ni ñi nga xam ne am nañu bac ren, du kenn koo xam ne ni dañ la ci orienté ci école privée yi. Loolu nag nekk loo xam ne nii ñii di waa SAES, di syndicat bi nga xam ni moom moo boot ñi jàngale ci daara yu kawe yi, daal di koy rafetlu bu baax a baax. Naam sax su fekkee ni ñoo ngi ñaax gouvernement bi mu jël bépp motuwaay ba njàng mi gën a ñoŋ. Ci jamono jooju, ñii di waa CUDEPES, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daaray privé yooyu yëngutu ci njàng mu kawe mi, nee nañu ñoom xel xalaatul woon sax ren ji ñu jël ay ndongo yu bawoo ci nguur gi dalal leen ci seeni daara. Leeral yeeg Pabes Diba.
École privée yi ne ndokk okkatu bu tase ak gestu la, ndax ñoom ren dañ ne woon duñu dalal benn bachelier bu leen nguur gi jox, ndax nguur gi lum la wax du ko def, da leen amel ay bor ci 3 at, fayu ci dara. Jean-Marie Sène moom moo jiite école privée yooyu.
Amul benn problème ci ñun. Su fekkee ne am nañu ñoom actuellement ay moyens pour mën a jël étudiants yëpp, xayrul terewul dina am ñoo xam ne privé moo leen gënal. Xëy na lii sax moo gën, parce que yoral nit xaalis, yoralaat ko xaalis, munoo ko fay, di ko envoyé étudiant pour mu continuer di ko yoral xaalis. Soo demee ba xamoo fi nga jëm, nga dellu fi nga jógee.
Mu mel ni kon déggoo ga jeex na diggante nguur gi ak école privée yi. Kon atum 2019 2020, lu ëpp 10 000 bachelier ci public bi lañ leen yóbbu. Ndogal la nag goo xam ne neex na lool SAES, di syndicat bu ëmb jàngalekatu enseignement supérieur yi. Waaye ñoom ak seen njiit Malick Fall, lu ñu wax mooy nguur gi li war a gunge nag dogalu jox leen étudiants yooyu na ko def.
Bu fekkee ni nguur gi tey dafa jël décision wax ni dafay orienté bachelier yi ba yëpp ci public bi, du ñu def lu dul wax ni gongo. Maintenant nag loolu dafa am quand même ay cislaay yu mu war a wéeru. Cislaay yooyu daf ci am, dañ koy séddale ci ñaari xaaj. Benn xaaj bi dañuy wax ni ci lu jàmp dafa am yoo xam ne nguur gi war na ko mën a régler léegi. Li nga xamee ne maintenant nag mën nañ ko planifier ci temps bi, ñu wax ni lii kat mën nañ ko planifier ci temps bi, mais.
Dogalu orienté élèves yi doog a am seeni bac ci université publique yi, ñoom waa privé bi gis nañ ne soo moywul ñëpp duñ ci xaj. Waaye waa SAES ne su nguur gi defee li mu war a def lépp rek ci public boobu, ñëpp am nañ fa place.
Dogal bu ni mel, ndongo yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ca daara ju mag yi ñu duppee Cheikh Anta Diop, nee nañu xel mënu koo xalaat. Nee nañ loolu yokk joto la, maanaam jafe-jafe yi nga xam ni moom la université ba nekkee ak anam ya nga xam ni moom la ñuy jàngee ak na ñuy dundee ci biir campus sociaux yi. Loolu la ñu xamal Nafissatou Sylla, ndaw lañ fa yebaloon tey ji ci suba.
Lu nekk mën nañ ko cee gis.
Bachelier yu bees yëpp daal di leen orienté ci université publique yi. Waly Ndong, étudiant ca FASEG, jàpp ni loolu du saafara.
Dañoo yóbbu woon ndongo yi ci université privée yi ngir féexal lii di université bu Ndakaaru, waaye taxul dara soppeeku ci. Fi mu toll nii, indiwaat ay bachelier yu yees fii ci UCAD dina gën a compliquer mbir mi te du ñàkk ay jafe-jafe.
C'est le même problème, c'est le même scénario.
Naataangoom bi mu bokkal faculté gis ni condition yi war amu fa.
Depuis lors fii amatul problème. Léegi bu jëlaatee étudiants yi yëpp orienté leen fii, problème bi day gën a yokku rek. Waaye université publique moom mënul accueillir étudiants yëpp.
Ngir Moustapha Ndong ak tamit Waly Ndong, xalaat bile dugal bachelier yi ci public bi dafay am lu muy àndal la.
Waaw, bu leen orienté na def walam rek, accompagner leen, aider leen ci leurs conditions de vie, parce que si l'étudiant, ses conditions de vie, elles ne sont pas optimales, c'est un problème majeur.
État dafa orienté woon étudiants yi ci privé yi pour bañ a problème bu doon am ci université bi. Par exemple, université dafa bari woon nit, mu ne il faut ñu gën yéen yi dans le privé quoi. Loolu doxul, ñu bugg a indi étudiants yi ci université publique bi. Te université publique am na problème yu bëri, donc il faut ñu construire ay amphithéâtre yu mot, recruter des professeurs yu mot.
Ministère de l'Enseignement supérieur tey jile étudiants yi nag woo nañu ko ci fexe ba daal di ñoŋal la bërëb yi ñuy jàngee ak i tamit seen dëkkuwaay, ndax du yomb lu ëpp ay junniy junniy bachelier nga dugal leen ci université publique yi te doo leen gunge.
RFM, rajo askan wi.
Ñàkkum suukar gi ñuy wax, ñii di waa Compagnie sucrière sénégalaise ni kàccet leen ca seen yoon nekku ca, ndax ñoom seen i magasin mi ngi fees dell ak suukar te njëkk yi yokkuñu ko, grossiste yi njëkk yi ñu ko doon jaayee lañu ko leen koy jaayee. Kon nag jafe-jafe yooyu am ci suukar gi nañ ko xool feneen te ban koo yër ci seen kër googu. Loolu la ñu xamal ki di Mamadou Diagne mi ci gëstu.
Compagnie sucrière sénégalaise daal na dakkal coow li jëm ci ñàkkum suukar si naan dafa am ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci directeur conseil groupe Mimran di Louis Lamotte, mi nga xam ne ni marché sénégalais bi li suukar ñàkku fi, te lii di Compagnie sucrière sénégalaise bi lee daal dina produire lu ëpp ci ay tonnes ci weer wile bu ñu ko méngaleeg ci weer yi ñu génn.
Su ma jàppee ne weer bi ñu génn muy mois d'août, liñ ci jaay ci suukar ci biir marché bi, jaayuñu ko ci benn weer ci at mi. Même jamonoy koor sax tolluwuñu woon foofu ci li ñu jaay au mois d'août. Su fekkee ne mois de juillet bii ñu génn ñu jaay 14 000 tonnes, kenn waxul waxu pénurie. 14 000 tonnes mooy 10,000 tonnes ak ñeent, pénurie amul. Weer bi ci topp muy mois d'août ñu jaay 18,000 tonnes, ñu bëgg ne pénurie daf ñu jaaxal. Fa 14 000 tonnes doyoon ci benn weer doyatu fa, ñu def fa 18 000 tonnes, 4 000 tonnes de plus, foofu pénurie mënu fa am. Donc may leeral ne pénurie amul, en tout cas diggante CSS ak client yi nga xam ne mooy grossiste yi ñuy jënd ci moom.
Lépp lu jëm ci yokk bi ñu nemmeeku ci njëgu suukar bile, kii di directeur conseil groupe Mimran mi nga xam ne ni li ñu mel laalewul dara ak compagnie bile.
Dégg nañ ne ñu ngi koy jaayee prix yoo xam ne du prix yi nga xam ne état bi moo ko fixé woon. Ma leen leeral ba tey jii may wax ak yéen, CSS dafa dëppoo ak prix yi nga xam ne moom la ko état bi sas depuis 2012 ba léegi, tegu ci benn 15. Donc su njëgu suukar yi yokkoo quelque part, nañ xam ne distributeurs yi seen bopp ñoo ko téye pour mën a am raison yokku njëg. Kooku nag dootul mën nekk problème mu CSS, parce que kooku problème mu état la.
Moom mi la sax yamul foofu, ndax mi nga xam ne ni coow li yëpp li ko waral nekkul lu dul nguur gi nga xam ne moo war a joxe lii ñu duppee ay DIPA.
Li ma xam daal mooy coow warul mën a am. Na nag ñoo xam ne coow daf leen jig. Ñàkkul ne ñu ngi mois d'août, d'habitude ci ay jamono mois d'août si lañ doon yëngal, ñu ne dañ joxe DIPA, comme ça ñu dem importer ji indi. Waaye nañ jàpp ne at mi ñu génn CSS jaayul dara, ba le mois de février la commencé jaay. Donc dinañ ko may quand même la mu jot a produire boobu ba léegi toog jaayul, ak li mu yore ci charge, mu mën a wéyal continuer njaayam. Bés bu waree jeexal, état bi dina ko xam. Bu boobaa li manqué, état bi jox ko ki ko yelloo.
Ngir indi ay saafara ci jafe-jafe yile, kii di Louis Lamotte mi ngi sàkku ci nguur gi mu daal di jël ay dogal ba ñu daal di respecté njëkk yi nga xam ni moom mi la tegoon na ko ngir ñu jaay di koy jaay suukar sile ci biir réew mi yëpp. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Plaque yu yees yi nga xam ni moom la ñuy tekk ci woto yi, ña nga xam ni ñoo doon liggéey lu ni mel doon tekk yooyu ak plaque, ci jamono ji daal nekkatu ci seeni ko bërëb, te nañu ci jamono ji daal dañoo am ay retard ci wàllu ko payoor, te client yi dañuy toltolaani ci jamono yooyu. La ko waral moom moo di ñàkkum machine, moo tax ñu gis ni liggéey ba dafay sooxe. La ñu bëgg moom moo di nguur gi yëraat bu baax yooyu contrat dox seen digganteeg ñoom. Salimata Aw.
Yow fan nga nekk? Rajo Futurs Médias.
Waaw.
Lan nga bëgg a wax ci plaque yi?
Waaw.
Moom nga ñu bëgg a laaj.
Waaw.
Mu mel na dañ doon xaar taskatu xibaar yi ngir ñu ñëw ñu wax li nga xamante neen yàgg na leen metti. Ñooñee ñooy ña daan defar plaque yu njëkk yi ñu daan def ca oto ya. Moussa Sarr, kenn ci ñoom, di ñu wax la muy daj.
Par rapport ak bu njëkk ñu doon régler situation bi, le problème mu prix bi nga xam ne directement client bi dañ doon traité ak moom, négocier sa prix boo fi ngeen jubóo, kooku noonu c'était plus bénéfique que léegi nga xam ne prix bi dañ ko diviser par trois. Waaw, Gemalto am ci concession bi en quelque sorte, maanaam ki gagné marché bi ak état bi aussi da ciy jël, voilà, ak ñun.
Seeni liggéey wàññeeku, seeni koom-koom itam naka noonu. La ca gën a metti nag mooy jot seen xaalis sax yenn saa yi da leen di të. Xaadim Jaw.
Wala mu jël oto dem tàppa ji, dina def ci àll bi ay presque 30 minutes, 40 minutes. Léegi borom oto bi toog di la xaar. Borom oto yi des fois dañuy mujj sax dañuy découragé. Leen defalee benn yoon, boo xasee ba defar leen moom dinañ jël seen temps toog, mais buñ demee duñ ñëwaat. Léegi dañuy kii, ñun dañuy mujj obligé di perdre ay clients. Te liggéey bi en plus liggéey nañ presque 2 mois ba 3 mois, un mois la ñu waxoon la ñuy fay, ñu ngi ci troisième mois ba léegi xaalis bi génn.
Client yi xaar ga ñuy xaar yokku ci ni 12 société la ñu jox ay agrément, wante juróom benn ci ñoom ñoom ñoo am machine ya ñu war a defee plaque yi. Beneen jafe-jafe, Bada Ndiaye.
Ak fi ndoolu boo jógee fii, boo amee client da ngay dem ba mujj wala nga dem cafétéria pour mën a tàbbi. Problème machine la ñu am ñun fi. Dañuy agréé 11 entreprises, mais six machines la ñu xam nga loolu c'est différent.
Ñooñee nag di ñaan nguur gi ñu yëngu xoolaat yëf yi ngir ñu mën see gis seen bopp. Pape Mbaye.
Indi loo xamante ne sax xam nga ñun dinañ ci gis suñu bopp quoi, mu doon loo xam ne dafay rafet, ñun ñu yëg ci suñu bopp, xam nga ñu fay ñu bëgg lu jaaru.
Defarkatu plaque yooyee ni dañuy rek xëy di ñëw ca palaas ba ngir bañ a toog duñ def dara, wante nañ daan dundee bu jëkk ak léegi moom wuute na lool.
Salimata Awo, 15 simili bootu ci benn waxtu ca Darak ca Linguère. Ëllëg gouvernement bi dina sóobu ci ab lël di ab séminaire gouvernemental. Lañ cay waxtaanee moom mooy fexe ba gën a baral tànk yi ngir yàgg ci ñaareelu ko pàcc bu programme Sénégal émergent, waaye tamit yeesal yi nga xam ni moom la ñu ci tëgg, rawatina ci wàllu budget ak naka la ñuy def ba yaxanal yenn ko dépenses yi. Tax rajo Futurs Médias samp ci ab gëstu, ñañ ca waxtaanal la ñu gis moom moo di lépp lañ ca war a waxtaane daal, nee nañu loola dafa war a lëkkaloo ngir mbir mi yemb. Ñu déglu ci Jean Paul Ndour.
Ñeent poñ lañ naka waxtaanee ci séminaire gouvernemental bi naka am ci 2 fan, muy loo xamante ne kii di Mohamed Ly, jiite bànkaasu saytukat bii di IPOD, innovation politique et démocratique, rafetlu lool.
Nu ñuy def ba dëgëral suñu PSE bi ñu yëkkati, ñu ne moo ñu yóbbu ci alternance, réforme institutionnelle yuñ ci war a boole pour phase de PSE bi gën a dëgër, ànd ak gestion budgétaire boo xam ne nu ñu yoree réew mi ak koom-koom xaalis réew mi mu leer, ak rationalisation de la dépense publique. Loolu mooy réew itamit day am état, mooy ñi koy liggéeyal, am na loo xam ne mooy seen wareef ak loolu lañ leen war a yoree. Naka la ñuy war a def ba nu ñuy yoree suñu état, dépenses yi nga xam ne état bi loolu lay laaj pour mu fonctionner, ñu wàññi ko, mu nekk ay dépenses yoo xam ne xel dina ko jàpp te du am ay yàq-yàq yu bëri.
Liñ jot a def ci pàcc bu njëkk bu plan Sénégal émergent, dañ ko war a gën a dëgëral ba noppi wutaat koppar bu takku ngir naat mën a feeñ ci dëkk bi. Mohamed Ly.
Président de la République dafa xalaat phase 2 bi dañu bëgg ñu yokk ci investissement privé yi, privé sénégalais yi d'abord, mooy ñi yor koom-koom bi, mais tamit épargne sénégalais yi nga xam ne du épargne boo xam ne rek dañ koy mobiliser pour de petits projets, mu nekk day financer suñu économie. Loolu dafa nekk enjeu stratégique bu important boo xam ne pour ñu yegg ci si, il faut que ñu xoolaat koom-koom réew bi nu muy demee. Loolu la ñuy wax environnement des affaires.
Bu ñu sukkandikoo ci Moubarak Lo, di ingénieur statisticien, di directeur de cabinet adjoint bu njiitu réew mi Macky Sall, faw ñu xaar at mi jeex ngir ñu mën a def xayma bu leer ci li gouvernement bi liggéey.
Man mënuma wax ne yaa na tàmbali, parce que PSE bi depuis 2018 mu ngi dox, te yaakaar naa kenn mënul wax ne yeex na, kenn mënul wax tamit ne fi ñu toll nii gën na gaaw ni ñu ko foogee woon. Loolu balaa ñu koy mën a wax, da ngay bind benn kayit boo xam ne bu leer lay doon, nga xool li nga bëggoon a def, nga xool est-ce que loolu yëpp def nga ko. Loolu nag kayit boobu génnagul, xam naa fii ak at mi jeex gouvernement bi dana ko génne.
Fii ak 2035, Sénégal dafa bëgg a àgg ci croissance à deux chiffres. Ngir boobule mbëbët mën a antu, gouvernement bi bëgg na sukkandiku ci ñaari poñ yu am solo yi: économie numérique ak industrie bu ñeel pétrole bi ak gaz bi.
Jean Paul, yaxanal gi nga xam ni moom la nguur gi jógee ngir wàññi ci ay dépense am, bokk na ca lii di ko wàññi téléphone yi wala dokk yenn ko téléphone yi jëm ci yenn ko agent nga xam ni moom moo jiite syndicat bi boot liggéeykatu administration, gis ni loola daal ak yokkute goo xam ni daal bu mel ni dañ koy déguisé, maanaam nëbbu ko jëmale ko ci yenn ko agent yu administration yi. Te nee na sax dafa am yenn agent yoo xam ne nii du ñëpp la. Makhtar Dabo gis ni nguur gi la mu war a def rek moom moo di xool naka lay am ak déggoo ak opérateur téléphonique yi ngir mën a yombal lu ni mel. Moom moo nekkoon garu RFM Matin.
Niñ ko defee mooy indi problème, parce que dañu seetlu ne alloué montant yu day noonu, 300 000 bi 25 000, sous forme de ndàmpaay téléphone si ay catégorie liggéeykat administration bi, bàyyi ñeneen ñi ñi nga xam ne ñoom tamit dañu si jëlloo liggéey boobu, dafa niru bi augmentation de salaire déguisée. Te président moo waxoon si premier bi ne il n'est pas question ñuy yokk salaire yi. Donc te yokk nañ salaire yi pour certaines catégories de personnes, et loolu déjà day indi jafe-jafe ci système de rémunération boo xam ne syndicat yi ñu ngi koy waxtaanee nguur gi, parce que disparité yi ci am noonu ci système de rémunération, ñun dañu dem waxtaan ak nguur gi depuis très longtemps, ba rapport baa ngi ci table gouvernement bi pour ñu corriger disparité yooyu. Donc corriger guñ ko, ñu créé waat ay gap encore ci di créer ay injustice en allouant ces allocations. Mais nag li ñuy demander nguur gi moo di mënoon na waxtaan ak opérateur privé de téléphone yi pour trouver forfait téléphone boo xam ne pour tout réseau bu dul dépasser 30 000, nga xam ne agent dinañ ko mun bénéficiaire, dinañ ko mun a élargir à tous les ayants droit pour que nit ñi mun a utiliser seen téléphone, def seen liggéey nu mu waree. Ensuite, bu loolu antuwul, état bi na développer propre système de communication, surtout que Sénégal lancé na li ñuy naan les MVNO. Dina am yeneen trois ou quatre opérateurs téléphoniques internet yi ñëw, yoo xam ne ay opérateurs virtuels yi amul licence. Mais état bi mënoon na sukkandiku ci opportunité boobu tamit, moom mu nekk opérateur boppam, surtout que infrastructure yaa ngi fi, am nañ accompagnement Chine au niveau de l'agence de l'informatique de l'État.
RFM bitim réew.
Anna Rocha, nuyuwaat nañ la.
Ñu ngi dellu di la ziar, Haj Ndate.
Zimbabwe lañ koy doore ak Robert Mugabe, njiitu réew ma woon ma dëddu.
Génn àdduna, mu ngi toll woon ci 50, 95 at. Ca réewu Singapour la génn àdduna, fa nga xamante ne ñu ngi ko hospitalisé woon weeru mai ba tey, gannaaw 37 at yoo xamante ne toog na ko ci boppu Zimbabwe. Ci weeru novembre 2017 ñu daal di ko fa génne. Moom njiitu Zimbabwe ba woon, lu ñu seetlu jamono yi moo di CDI daal taxuñu ko bëri fi mu toll nii. Leeral yi ak Mohamed Ali Mouba.
Président Zimbabwe Emmerson Mnangagwa moo njëkk wax ci Robert Mugabe. Nee na nag moom ci témoignage am, daanaka Robert Mugabe ku yàgg xeexal nit ku ñuul la ngir mu am libération, daanaka panafricaniste bu am doole la. Kii di gouvernement bi jot na wax itam, gouvernement Zimbabwe, ministre de l'information wax na kon saluer mémoire kii di Robert Mugabe. Beneen porte-parole national patriotique moom itam tweeté na, nee na daanaka Zimbabwe perte na nit ku amoon doole, koo xamante ni yàggoon na xeexal Zimbabwe. Afrique du Sud itam def na réaction. Président ba Cyril Ramaphosa jot na rendre hommage kii di Robert Mugabe. Nee na nag combattant libération la nekkoon itam, champion cause africaine, daanaka yàgg na xeexal Afrique, xeex contre colon yi. Sud-africain yi ñoom ñëpp ñu ngi jàll si waa Zimbabwe, ndaxte kooku dafa yàggal liggéeyal Afrique, liggéeyal nit ku ñuul. Loolu la kon président Cyril Ramaphosa wax, moom mooy président Afrique du Sud. Chine itam jot na rendre hommage kii di Robert Mugabe. Ñoom dañoo jàpp ni daanaka dirigeant la boo xamante ni ku exceptionnel la, ku amoon maqama.
Afrique du Sud, boddi konte ci biiru xeet ga fa am, lu mu néew néew 10 bakkan rot na fa.
Bokk na ci ñoom benn étranger. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew Afrique du Sud Cyril Ramaphosa, di leeral ni police teg na loxo itam lu ëpp 400 ci ay nit ci goxu Johannesburg, waaye nee na ci fitna yooyu le wàññeeku nañ bu baax a baax. Leeral yi ak Maguette Ndiaye.
Lu mu bon bon 10 nit ci ñoom benn ressortissant bokk.
Si ñoo ñàkk seen bakkan ci boddiwante ci ay xeet yi am ci ay bés yi ca Afrique du Sud. Loolu la njiitu réew ma Cyril Ramaphosa daal di xamle alxames gi nu weesu, ci jamono ji nga xamante ni xeex ba ma ngay wàññeeku ci diggante Nigéria ak Pretoria, capitalu Afrique du Sud. Cyril Ramaphosa wax na ci alxames bi ñu génn ci ngoon ci ab intervention rajo télévisée ca dëkk ba nii xam na ni lu toll ci 10 nit daal dinañu ñàkk seen bakkan ci violence yooyu. Kenn ci ñoom sax ab étranger la. Loolu la daal di xamle sans mu préciser nationalité nit kooku. Mu jàpp ni mooy bodd bu gën a mag bu ñuy boddi nit ñi ci Afrique du Sud 2008 ba tey, ba 62 nit daal di si ñàkk seen bakkan ci violence yu mel noonu.
Cameroun la ñuy daaneele foofa, ku ràññeeku ca kujje ga la ñuy àtte tey ji.
Muy Maurice Kamto, tribunal militaire bu Yaoundé moo ko war a atte ni ki tey jii, moom ak 90 nit yoo xamante ne luñ leen tuumal bokk na ci wàllu insurrection, waaye itam incitation à la révolte, maanaam yee fitna. Loole nag gannaaw ay marche yoo xamante ne ñu ngi ko doon amal te nguurug Cameroun daf ko tere woon. Ñu jeexale Haj Ndate fële ci réew Éthiopie, ñaari employé yu organisation humanitaire bi di Action contre la faim ñoom ñoo daal di ñàkk seeni bakkan ci ab embuscade. Waaye fu ñu toll nii nag siwalaguñu nationalité ñaari employé yooyu le, waaye ubbi nañ ci ab enquête ci attaque bi.
Jërëjëf Anna Rocha. Cheikh Tidiane Diagne ci wàlluk tàggat yaram, gannaaw ba ñu la nuyoo, ñu koy doore ak wàlluk basket ak suñu gaynde yi nga xam ni maanaam résultat yi ñu am fële ca Chine tax koo baax noonu.
Baaxul, loolu moo di kàddu gi, ndax ñetti match lañ daal di am, jële fa ñetti défaite. Loolu nag moo di bilan équipe bu Sénégal. Ña ko njëkk a door moo di Lituanie, Australie ak itam ca gannaaw ga ñi di waa Canada dal leen éliminé. Ñu ànd seeg Soda Thiam di suñ ndaw demal ñu foofu la ca Chine.
Sénégal amul benn yoon ndam ci premier tour bi. Joueurs yi nag xaaruñu woon li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Touré.
Parce que ñetti match ñu joué yëpp dañu ci dóor, waaye nekkul lépp la ñu war a jël sànni. Def nañ ci ay séquences yu baax, donc nañ xool ci séquences yooyu ñu jël ci li ci baax, li bon nag ñu tegee ko na le.
Diir gu gàtt gi ñu am ngir waajal mondial bi, loolu moo waral ñu am résultat gile. Xandal Meda rax ci dolli ne Sénégal itam dafa nekkoon ci poule bu jafe.
Je pense que nous, on aurait été dans une autre poule, on serait passé, même sans préparation. Par exemple, le Porto Rico qu'on a battu de 30 points sont qualifiés, le Venezuela qu'on a battu aussi sont qualifiés, sans être préparé qu'on a battu parce qu'on a montré qu'on était assez fort individuellement pour ça. Mais après, pour franchir un niveau, surtout dans la poule où on avait, il fallait une préparation, il fallait se sentir bien dans nos baskets. Et là, je pense que quand on était dans le dur, eh bien, on a eu du mal à trouver une osmose, à trouver une cohésion d'équipe. Et c'est dans ces moments-là qu'une préparation, ça sert parce qu'on passe par des bons moments, comme dans une famille, vous voyez, il y a des moments ça va bien, tout va bien, il y a des moments on s'engueule. Et bien là, quand on s'engueule sur un terrain, par exemple, on n'arrive pas à réagir parce que il manque d'expérience, l'équipe manque d'expérience et tout ça, c'est fait à mauvaise préparation.
Vice capitaine bi moom biral ne il faut que ñu gën a jël au sérieux lii di basket bi. Ci noonee nag moom Djibril Thiam rafetlu na liggéey bi nga xamante ni staff bi def na ko, waaye itam na naataangoom yi doxalee.
Waaw, gisuma ci lenn loo xam ne gàkkal na basketu Sénégal. Coach yi ñoom góorgóorlu nañ, fexe nañ ba dajale nañ groupe bi, ñëw nañ, xeex nañ, Yàlla dogal na jëlewuñ ci ndam yi ñu foogoon ni mën nañ ko ci am, wante on n'a pas démérité. Bi ñuy door campagne bi, foofu la laj bi nekk, parce que mënuloo lu toll ni Coupe du monde, mënuloo bàyyi ba mu des ay 3 semaines pour ngay commencer préparation pour lu toll ni Coupe du monde.
Jamono ji nag gayndey agsi nan ca Shanghai, fa nga xam ne fa lañ war a amal ñaari match de classement. 7 fan ci weeru sattumbar seen digganteek Jordanie lay doon, 9 fan ba tey ci weeru sattumbar seen digganteek Allemagne. Mu newoon Soda Thiam fii ci Chine, Dongguan, ngir Radio Futurs Médias.
Soda, Sénégal match bu njëkk ëllëg ci match de classement bi ci bu midi jotee diggante mag Allemagne lay daal doon. Ñaareel ba dimanche ci bu 8 heures suba jotee diggante moom ak ñii di waa Jordanie. Ci lu jëm nag ci wàcc huitième de place, huitième de finale yi, jàppale nag ñi nga xam te ni ñoo di waa Serbie, ñoom ñoo daal di am ndam ci kaw Porto Rico 90 à 47. Jamono gi diggante Argentine ak Venezuela ña ngay wéy, ñu ngi ci quatrième quart-temps bi, 72 à 52 pour équipe Argentine. Chine mi ko organisé moom fi mu toll nii ma ngay jongante ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Corée ci match de classement la loolu, waaye Chine moom moo mëneegum 58 à 55. Ñu ngi si quatrième quart-temps bi, daanaka 2 simili daal des ñu daal di jeexal. Geneen jongante diggante Tunisie ak Philippines, match de classement, 83 à 60 pour waa Tunisie.
Espagne ak Italie ci lu jëm ci wàllu huitième de finale. Jamono gi ñu ngi ci troisième quart-temps, Espagne moo mëne 35 à 33. La ci des nag ci wàllu jogante, ëllëg la ñu ko fas yéene amal ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde bu basketball ñu jagleel ko góor ñi foofu la ca Chine ba ndate.
Ñu wax ci wàllug nawetaan.
Voilà, nawetaan ak phase nationale yi nga xam dañu koy amal ci diwaanu Louga, stade Alboury Ndiaye. Jàppale nag dimanche la ñuy daal di amal li nga xam te daal moo di final bi. Xam nañu ñan la, diggante Yamatoñ bu Ziguinchor lay daal doon ak ñi di waa R100 bu Thiès. Démb nag ñi nga xam ñoo di waa Yamatoñ bu Ziguinchor ñoo ñu jot a génnee ci li jëm ci wàllu demi-finale moo di Déggo bu Kébémer. Tiro but nag la ñu mujjee, waaye ci temps réglementaire bi équipe bi 0-0 la ñu daal di defoon. Ki nga xam te moom mooy tàggat équipe bi di Yamatoñ bu Ziguinchor di El Hadj Bakary Sané, am na ay kàddu yi nga xam te ne daal yëkkati na ko, mu ngay xaarandi final gu nar a neex diggante mag R100 bu Thiès.
Sama joueurs yi dañoo xawoon a crispé parce que ñoom pratiquement ñoom ñëpp ñu bëri mosuñu jouer phase nationale. Ils étaient crispés, mënuñu woon libéré wu. J'avais peur de yàq. Je les ai conscientisés parce que ma ne leen football leen, libérez-vous, demi-finale, moitié finale la quoi, nu ñu koy waxee, mais boo leen libéré nu ngeen football leen ci match de poule ak quart de finale, huitième de finale yi di ngeen ci génn. Malheureusement dama ñëw tey, je les ai pas reconnus honnêtement. Je donne rendez-vous à la population de Louga, ñu ñëw, ils vont assister à une bonne finale parce que j'en suis sûr et certain que R100 day téye ballon créé, ñun tam dañuy téye ballon créé, match final bi dina neex incha Allah rabbi. Waaw, El Hadj Bakary Sané.
Jàppale ni itam ci li jëm ci équipe bu Thiès bi di R100, ñoom ñi ñu jot a éliminé moo di UAR bu Kaolack gannaaw tir au but. Ñoom itam ñu daal di wax ci éliminatoire mondial 2022 tour préliminaire ni ki tey jii ca Banjul. Gambie dana fa dalal ñii di waa Angola ci bu 17h jotee, 14h diggante Comore ak Togo ci Moroni lañ koy daal di amal. Match amical itam équipe yu bëri fii nii ci Afrique ñu koy amal. Côte d'Ivoire moom tey jii 17h diggante ak Bénin lay daal di doon, 18h15 Tunisie diggam ak Mauritanie, 19h Maroc dana tasek ñii di waa Burkina Faso.
Cheikh, ñu wax ci wàllug leneen ci tàggat yaram.
Waaw, moo di éliminatoire Euro 2022 tey ji ci ngoon 18h45 ñu koy xaarandi lool diggante Allemagne ak Pays-Bas. Saint-Marin dana tasek ak ñii di waa Belgique, Pologne moom dana fekk Slovénie ca dëkkam, Écosse di dalal ñii di waa Russie, Slovaquie diggam ak Croatie lay daal doon. Kon bokk ndaxte lii moo fi gënoon fas ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. Ñu yegg si ci reportage yu bés bi, 3 fan des ci Tamxarit. Kii di Umu Kalsum li demal ñu xoolal ñu ci njaboot yi. Seetlu gi moom moo di léegi cere rek dañ koy commande jëm ci wàllu ko Tamxarit googu. Loolu wuuteeg lool li nga xam ni moom lañ daan gis. Ñu déglu reportage am.
Rokhaya Ciss di ab jaaykatu cere nekk fii ci rue 15 ci Médina. Moom milee Tamxarit nekk na période bu muy waajal. Ñu fekk ko ci digg ëttam muy defar li nga xam ne moo di cere ji. Ci ëtt ba nag ñu gis fa ay bool, ay paan ak ay tame, lépp rek ngir defar li nga xam ne moo di cere ji. Moom mi lee ngi gaawtu ngir mën a joxe ay commande am.
Nit ñi dinañ ñëw commande, ñenn ñi dinañ ñëw bu kiiwee bu jour ba, waaye li ci ëpp commande lay doon. Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Ah, lu waay am rek 500 ba loo bëgg rek, ñu ngi siy sant Yàlla moom.
Seynabou Gueye moom it di ab jaaykatu cere. Ñu fekk ko ci digg ëttam ba muy defar commande Tamxarit yi. Muy wax ne rek commande yi dana dooree 1000 ba lu ëpp.
Dina am commande tuuti rek, ku nekk de ak li sa doole tolloo rek. Am na ñuy def 5000, am na ñuy def 10 000, am na ñuy def 100 sax, am na ñuy def 1000 francs, ça dépend rek.
Ñoom ci jour bi lañ koy jël si wala?
Waaw, même jour bi lañ koy jël si. Am na ñoo xam ne dinañ teel a ñëw, mais am na ñu teel a ñëw.
Aïcha Faye di ab njaboot, moom nee na dafay taamu jënd cere sachet yi.
Bu dee mooñ bi nag moom léegi fu mu nekk nii moom kenn mooñatul. Da ngay jënd sa cere, defar ko ba mu baax, nga toggal sa bopp. Waa xam nga ak mooñ bi moom dafa metti, moo tax léegi kenn mooñatul. Da ngay jënd buñ defar ba pare rek nga defaral sa bopp. Waaw, loolu laa préféré man.
Fatou Bintou ne moom dafay defaral boppam cere ji ndax loolu la yaayam daan def.
Je préfère que ñu jënd suñu dugub defar ko, parce que parfois mooñ yi tamit day frox wala muy am arrière goût wala muy kii nii nu koy waxatee xajam. Donc nga jënd defaral sa bopp, ça prend du temps mais moo gën tamit te moo gën a sakkan aussi. Waaw, sachet yi non, wax ma si dara moom.
Tamxarit ay bés rek a ci des. Ñi ci ëpp ci jigéen ñi nag, li nga xam ne moo di cere moom la ñuy togg. Jigéen ñi nag ku ci nekk yaa ngi def sa mënin ngir mën a taajal njaboot gi cere ju neex.
Ca jamono soxna yi dañu daan soq wal daa di def lépp la nga xam ni moom moo ca war defar seenu cere, waaye léegi dañ koy jéggaani. Ñu Fàttali rek ni laata lii di revue de presse bi, suñ ci paxee dinañu waxtaanee lu jëm ci wàllu statut de l'opposition, war ci seq waxtaan ak ay constitutionnaliste ak ab jàngalekat boo xam ne nii xelam dafa màcc jëm ci wàllu science politique, di Maurice Soudieck Dione, ak kii di Ngouda Mboup, nekk constitutionnaliste di jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Jërë ngeen jëf. Dorog bu ne gàññ ba ñu jàppoon ca porum Ndakaaru, coow laa ngi ne jasar ci yéene kay ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy wax ne am na leneen lu bees lu ci am, ne nit ñi ñu jàppoon ci mbir mi, am na ca ñeenti tubaab ya ca ne woon, bàyyi nañu leen. Justice sub Sénégal may na leen liberté provisoire. Ñaari doomi Allemagne lañu ak ñaari doomi Italie. L'Observateur mi ngi ñuy leeral it fa doyen des juges ak fa procureur de la République joggi ba nangul leen bàyyib néggandiku bi, mu di liberté provisoire. Ñaari doomi Allemagne yi nga xam ne ay jëkkër ak jabar lañu, yéenekaay bi mi ngi ñuy nittali ni ñu def ba fekk leen ci bateau bii di Grande Nigeria. Libération jàpp ne lu ñu seentuwul woon moo am ci mbirum dorog bu bari bi douanum Sénégal jàppe woon ca porum Dakar. Ñaari italien yi ak jëkkër ak jabar allemand yi ñu ci téye woon libre nañu, waaye ab liberté provisoire la. Parquet bi moo leen ko njëkk a nangul. Doyen des juges moom it ñëw toppi tànki procureur bi. Démb la ko signé. Ñaari doomi allemand yekk ñaari doomi Italie yi ñuy tuumal ci coowal dorog bi te ñu bàyyi leen jaare ko ci liberté provisoire. Xibaar boobee moom la journal L'As xëyee. Kàdduy Cheikh Oumar Anne, ministre enseignement supérieur, moom la Soleil national xëyee. Démb da doon conférence de presse ca Diamniadio. Fa la xamle ne ren ji ñi amee lijaasa baccalauréat, amul kenn ci ñoom ku ñu yóbbu ci établissement privé d'enseignement yi. Ñoom ñëpp ci université publique yi fa la ñu leen di orienté. Sud Quotidien nañu état bi bandonné na privé bi. Léegi université yi nga xam ne état bee ko moom, mu di ay université publique, fa la ñuy yóbbu ñi am bac, fa la ñu leen di orienté. Le Quotidien gis na état bi dafa woon ginnaaw privé bi, daf na leen wëng. Vox Populi ne ko dalee na feral magum wan leen ginnaaw. Gone yi am bac ren toll ci 57 130 bacheliers. Ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne nee na ñoom ñëpp ci université publique yi fa la ñu leen di orienté. Wax na it ne dinañu jël matuwaay yi war ngir ñi am bac ñëpp mën a dem ci université publique yi jàngee ji fa. Lu aju ci bor bi ñu ne état bu Sénégal da ko ameel établissement privé d'enseignement supérieur, Cheikh Omar Anne ne bor ba 12 milliards la woon, fay nañu 8 milliards ya, mu des 4 milliards, te fii ak déwén, maanaam fii ak 2020, danañu leen fay lépp ba mu mat sëkk. Caafa ngay bëgg a xam ca Gueule Tapée. Ubbil Source A: ay cantine yu mairie bu Gueule Tapée bëgg a def ca canal ba, loolee la ñenn ci askan wane du ca dal, tax ñu fipp jug taxaw ngir bëgg koo xeex ba du fa am. Président conseil départemental bu Bunkiling di Mohamed Diayité, dooni directeur administratif ak personnel bu direction générale impôts et domaines, moo nekk ci Direct Info. Journal bi nañu démb ba ñu ko invité ci rajo RFM, doon waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, wax na la mu ca xalaat, mu di lu jëm ci succession Macky Sall, réalisation état bu Sénégal ci ab dëkkam di Sédhiou, ak it lu jëm ci coowal 94 milliards yi ñuy tuumal directeur des domaines ba woon di Mamadou Mamour Diallo. Ci moomi le mbir, Mohamed Diayité ne ku xamul rek mooy wax naan directeur des domaines ba woon dafa détourné 94 milliards. Loolee mënut a nekk. Mamadou Mamour Diallo amutooni compétence yu ko mën a may muy détourné xaalis. Ab liggéeyam ci këyit la yemoon. Ñu yem ci xët mu njëkk Enquête dina kay, gis fa photo ndem si Yàlla Lalla Camara, di doomu Sénégal ba ñu reyoon ci Angleterre, ak photo Moustapha Dia, di waaju ñu ne moo ko rey. Enquête dina kay nañu moom Moustapha Dia, justice bu Angleterre àtte na ko ba tëj ko ngiru dundam, te balay mën a jéem lenn ci peine bi ñu ko tëj, il faut que mu def d'abord ci kaso bi 23 at yu teg 100 fan ak 87. Moustapha Dia, Enquête dina kay nañu enquête ba feeñal na ne da daan laal dorog, te yàgg naa dem ca Lalla Camara ngir di fa jëlee xaalis. Ñu jël journal Les Échos, gisati fa meneen mbir mu yéeme. Benn tailleur bu dëkk ca Yëmbal moom la ñu fekk mu pàndar boppam xaru. Dafa bëggoon a takk am ñaareel. Tey jii ci la ñu ko waroon a may benn xale bu jigéen bu dëkk Touba. Jabar ji yëg ko, ñu cay xuloo ba waaj yi di tailleur bi dem pàndar boppam.
Ci gis-gis nañ leen ko waxe woon, tey jii ñuy waxtaane wàllu statut de l'opposition. Ngir waxtaane lu ni mel, dañ ci ànd ak Ngouda Mboup, di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ci faculté droit bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ngouda Mboup, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndate.
Fas yéene ñu seq waxtaan wi tamit ak beneenub jàngalekat di enseignant chercheur jëm ci wàllu science politique, di Maurice Soudieck Dione. Sëñ bi Dione, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di fàttali rek ni jàngalekat nga ci daara ji yu mag yi ñu duppee Gaston Berger ba nekk ca Ndar. Ngouda Mboup, yow la ñuy dooree waxtaan wi, wàllu statut de l'opposition. Tey jii cib nat buñ ko doon décréter, naka lañ ko mën a décréter?
Waaw, damay d'abord nuyu sama collègue Maurice, di naw xam-xamam ak taxawaayam. Alors, question bi ma laaj am na solo, parce que boo xoolee statut de l'opposition, dañu ko def sunu constitution. Li tax ñu def ko sunu constitution mooy 2001 bi ñu ñëwee, alternance bi mu amee 2000.
Ki nga xamante ni moom moo fi yàgg opposé wu jël nguur gi, muy président Abdoulaye Wade, constitution bi nga xamante ni moom moo ko proposé woon askanu Sénégal, dañ ci def benn article, benn tomb. Tomb boobu noonu day wax ci opposition, muy article 58, ni Sénégal démocratie la, waaye démocratie bi li ko seq mooy daa am ñoo xamante ne dañu leen a fal pour ñu doxal, waaye am na ñoo xamante ne dañu leen di xool, di leen saytu. Ñooñu nag ñu tudde leen opposition. Donc constitution bu Sénégal ni ñooñu ni ñuy opposé woo, constitution bi moo ko lal. Maanaam dañ koy teg ci charte réew mi, teg ko ci charte yoo xamante ni légalité lay doon ak légitimité. Légitimité boobu nag moo indi opposition son statut, maanaam ki nga xamante ni dafa dem élection wala ñi nga xam ni dañoo dem élection, buñ ci tànnee ki nga xamante ni moom la ñu tànn mu jiite, wala ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ñu jiite, ñooñu bu ñu leen wax leen dogal leen wala jël leen ay matukaay pour réew mi mën a jëm kanam, ñi nga xam ni aussi ñoom tànnuñu leen waaye am na ñu leen dooleel ñoo xam ni woteel nañ leen, ñooñu dañ leen di jox statut. Ba nga xam ni constitution bi lal la loolu. Waaye depuis lors da ngay gis ni Assemblée nationale jëlul xaatim boobu, maanaam loi boobu xaatimaguñ ko ba tey. Te dañ ko war a xaatim parce que loolu àq ak yelleef opposition la, maanaam seeni droit la yoo xamante ni nii bu ñu leen ko joxul li constitution bi wax, kon waroon nañu ak moom. Te constitution bi askanu Sénégal moo ko voté. Donc ci li ma mën a wax mooy statut bu opposition mi ngi ci constitution bi, mais amagul loi bu ko xayma, amagul loi bu ko teg pour nga xam ne opposition bi mën na cee lalu pour def li nga xam ni moom la ko askan wi digal, moom la ko teg, moom la ko sant.
Ngouda Mboup, ñu teg foofu baaraam, daañu fi ñëwaat. Maurice Soudieck Dione, ndax ni ko sa naatangoo bi waxee noonu la? Ak bu dee noonu, lan moo tax boobu ba léegi xaatim gi amagul ca pencum ndaw réew mi?
Waaw, maa ngi nuyu di gërëm sama naataango Ngouda Mboup. Dama bëggoon rek wax ni ma ko gisee ci wàllu statut de l'opposition, dama yaakaar ne du loolu mooy problème mu démocratie Sénégal, ndax booy xool ci ndeyu sartu réew mi bi nga xamante ne moom la ñu xaatim le 24 janvier 1959, boo ndeyu sartu réew mi nga xamante ne moom la Abdoulaye Wade jébbaloon référendum, ñu taxawal ko ci le 22 janvier 2001. Ci sart yooyu yëpp da ngay gis mu am lu ñu naan un titre 2 de la constitution boo xam ne dafay am 16 articles pratiquement yoo xam ne ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi ak kujje gi, naka la ñu lan moo war a doon seen taxawaay, lan mooy seeni sañ-sañ ci biir démocratie. Kon bu ñu demee ba Abdoulaye Wade ñëw ci 2001 dugal le statut de l'opposition ba noppi ne ñi féete ci kujje gi li ñu war a def am nañu sañ-sañu ŋàññi doxalinu nguur gi, kooku damay jàpp ne du wax ju yenu maanaa, ndax bu ñu ŋàññiwul dogalu nguur gi, doxalinu nguur gi, xawma lan mooy seen njëriñ ci démocratie. Loolu daf ñu won rek ne dañu manqué démocratie ci Sénégal, dafa am déficit de culture démocratique, maanaam dañ koy wax nii rek wante nit ñi dunduñu démocratie. Li ñu faral di gis mooy nga yore nguur gi di jaay doole, jël sart yi nga xam ne moom la ñu moo war a nekk sart yi tënk pomi ñi ŋànk nguur gi, dal di koy akimoo, di ko caxat caxatee, di def naka sul noonu ci loolu, ba noppi itamit jël alalu réew mi di ko yàq, di ko pasar pasaree ci ger ak ci noo xamante ne du noonu, demul ci li nga xam ne mooy soxlay askan wi. Loolu buñ ko gisee mën nañ wax ne xëy na bu ñu organiser financement parti politique yi, xool parti bu ci nekk nan la ñu def ba nga xamante ne danañu jël koppar ci li nga xam ne moom la moo nekk ci gafaka nguur gi ngir mën a doxal parti yi. Wante loolu problème de fond bi am Sénégal tey mooy dañu nekk ci démocratie boo xam ne dañ koy mbubboo, wante boo xoolee bu ci biir ab doxalinu jaay doole, doxalinu caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama yi di ko joggati, ak li nga xamante ne mooy salfaañe règle yi, charte yi nga xam ne moo tënk pom yi. Loolu mooy suñu réel problème, ak fexe ba nga xamante ne alalu réew mi danañ koy yor ci noo xam ne nu sell la, dana doon ci njëriñu askan wi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy farata bi. Wante di wax ay statut de l'opposition ak yooyu di ko fësalaat ci constitution bi, te problème bi mooy la nga xamante ne ak yelleefu doomu aadama yi la ak ñi féete ci kujje gi respecté wuñu ko, ñëwaat di yokk yeneen règle, loolu du jëriñ dara. Te règle yi fi am di ay règle yu baax, appliqué wuñu ko.
Maurice Soudieck Dione, Ngouda Mboup, sa naataango mi ngi koy wax, àdduna jëm ci wàllu financement parti politique yi, mu di lu am solo. Waaye bala ñu cee xuus, ku wax statut de l'opposition, sa xel dem ci chef de l'opposition. Est-ce que Sénégal amuñu jafe-jafe pour wax kii mooy chef de l'opposition?
Waaw, xam nga, constitution bu Sénégal dafa ni statut de l'opposition day ànd ak chef am. Loolu la article 58 wax. Ba pare dafa ne opposition bu Sénégal bi nga xamante ne moom la ñuy wax mooy opposition ba nekk ci Assemblée nationale. Waaye loolu tey boo xoolee, ñun sax def nañ ci ay contribution citoyenne ak ONG 3D yoo xamante ni publier nañ ko ba nga xam ne presse bi sax ñëwoon nañ ci. Te li ñu jàpp, dañu jàpp ni statut de l'opposition dañu ko war a jël. Te man mënuma d'accord ak sama naataango ci côté boobu, Maurice, parce que damaa jàpp ni jël statut de l'opposition dafay dooleel àq ak yelleefu opposition bi. Xam nga, bu fekkee def nañ ko ci constitution bi, parce que opposition tey jii nii lan moo ko mën a may doole mooy statut boobu noonu. Même buñ ko jëlee, dina ko permettre tey jii nii mu am yeneen àq ak yelleef yoo xam dina ci teg baaraamam, xam ni yii la wala yii sañ-sañ moo yokk ci moom. Parce que da ngay gis ni Afrique am na régime yoo xam ni boo critiquer gouvernement sax mën na laa yóbbu kaso. Moom la Maurice doon wax sànq, am na solo parce que day am àq ak yelleef yoo xamante ni du ñu ko respecté. Tey ba nga xamante ni tey Sénégal def na ay réformes yoo xamante ni ñu ngi ci, waaye statut de l'opposition moom parlement daf ci sooxee parce que Assemblée nationale jëlu ko. Te pourtant defaat nañ ko référendum 2016, ñu dooleelaat ko, yokk nañ ci beneen alinéa. Waaw, loolu lan lay indi mooy soo bëggee jël statut de l'opposition nga xamante ni dindi nañu poste premier ministre, il faut tey jii nii ñu xam ni ki mën a nekk chef de l'opposition mënul doon kenn ku dul jël ñaareelu place bi ci élection présidentielle. Loolu nag day tax ba nga xamante ni texte bi dañ koo war a changer. Waaye damay dëggal sama naataango Maurice li mu wax, parce que statut chef de l'opposition dana xaw a difficile pour nga def ko ci këyit, parce que boo xoolee lu ci bëri ci rapport de force lay jógee. Boo xoolee lu bëri tey jii nii ay données de science politique la, parce que boo xoolee c'est une loolu sax coutume mu Angleterre la jógee, mais ñun dañ koo def suñu texte. Waaye nag comme nekk na ci texte bi, il faut ñu jël loi bi, waaye bu ñu koy jël il faut ñu waxtaane ko. Te damay wax ni am na dëkk yu ko am, dëkk bu mel ni Niger am na statut de l'opposition, te dëkk yooyu rawuñu Sénégal ci démocratie. Te donc man dama jàpp ni lépp luy droit loo xamante ni jox nañ la ko mu yokk la, dalay yokk sañ-sañ. Maintenant mandarga bi ñu ko war a defee ak ni ñu ko war a waxtaane, loolu nag ñi ŋànk langue politique gi ñoo ko war a waxtaane.
Ngouda Mboup, jërëjëf. Ñu daaneele ak kii di Maurice Soudieck Dione. Sëñ bi Dione, sànq yaa ngi koy wax wàllu financement. Est-ce que du statut de l'opposition bi li tax mu ami gàllankoor bokkul avantage yi nga nekkul avantage yi nga xam ni moom la ñu yëkkal di ko bëral naan lii war na caa topp ci wàllu koppar ak loolu? Est-ce que loolu nekkul loo xam ne nii moom moo gën a indi féewaloo gi ci biir kujje gi ñoom ci seen bopp?
Waaw, dama bëgg rek leeral benn mbir. Waxuma ne statut de l'opposition bi baaxul, mais dama ne di yokk ay sañ-sañ yoo xamante ne sañ-sañ yi nga xam ne moo fi nekk di ay sañ-sañ yu dëgër yu takku, respecté wuñu ko, loolu amul benn njëriñ. Loolu laa wax. Waxuma ne statut de l'opposition bi warul am, mais dama ne Bu fekkente ne li am déjà, ak yelleefu kujje gi bi nga xamante ne ndeyu sàrt réew mi prévoir na ko depuis 59, ma ne loolu buñ ci tënkee rek démocratie bi dina dox te du sooke.
Leer na.
Wante ci wàllu financement bi, dama bëgg a wax ne boo gisee mbir mi demee nii, ñu naan dafa am koppar yu takku yu ñu war a jox chef opposition bi, dafay mel ni genre complot buy am ci diggante ñi nga xamante ne ñoo téye nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi. Ci dëkk boo xam ne nag dafa ndóol, foo làmb day métti, mbir yi jafe, je crois que waroon nañu mën a génn ci logique boobu, parce que day mel ni dañu cëroowaat, dañu def ay deal ci suuf. Li nga xamante ne moo am bo am mooy financement des partis politiques war nañ ko taxawal ba ñu mu nekk dans la transparence, jéem a wàññi li nga xam ne mooy guerre ak yàq xaalis bi nga xamante ne ci wàllu ni ñu politiquer lañ koy defee, te day tax alal ji nga xam ne moo waroon jëm ci faj soxlay askan wi, alal googee dañ koy jël di ko yàq, di ko dugal ci noo xamante ne du noonu. Kon financement des partis politiques bi, le parti politique yi lu am solo la, wante boo jéggee financement boobu daf ñu yóbbu ci beneen dimension, maanaam le système politique néo-patrimonial, li nga xamante ne dañu jàpp ne ñi yore nguur gi dañ koy jàppee ni seen alalu bopp, di jaawale seen poos ak poosu nguur gi, di def loo xamante ne moo leen neex Te du dem ci njëriñu askan bi ak ci intérêt général. Loolu ay laaj yu dëgër yu ñu war a taxawal la bu jéem koo saafara, boole ko ak li nga xamante ne nag mooy sàmmonte ak li nga xam ne mooy sart yi nga xam ne moo war a tënk pomi ba noppi xeex ger, jël li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi, alalu réew mi, ñu dal di koy dugal ci nga fa nga xamante ne fa la war a jëm, maanaam mu jëriñ askan wi.
Mu nekkoon Maurice Soudieck Dione, ñu di ko jaajëfal, muy jàngalekat, chercheur en sciences politiques ca université Gaston Berger bu Ndar Géej. Di jaajëfal tamit Ngouda Mboup, di constitutionnaliste, nekk jàngalekat moom tamit ci faculté de droit bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.